Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki alquran ak sunna, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu waa alquran ak sunna yëpp, di nuyu waa biddaa yi. Ñu ngi ñëw tey ci ñetti question yi ñuy dalal boroomi xam-xam ci semaine bu jot wala waxtu bu ko Yàlla jàppandalee. Tey ñi ñëw ci oustaz Alpha Ba, moom la ñuy ñëw. Cheikh Alpha, li ñuy laajte mooy suñu laaj bu njëkk dañ koy def ñetti audio, bu ne boo paree rek nga ñëw tontu ko. Bi ci njëkk mooy ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay nit ñu nekkoon ak ñoom ñi leen di wàcceel julli ak koor ci jamono boobu, ñu wàccee leen julli ak koor. Loolu bëgg nañ ko ñu ko leeralal.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiq. Laaj bu njëkk bi, Cheikh Moustapha, ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ab kuréel boo xam ne dañ leen a teggil julli? Loolu faa ñu indi benn muqaddima d'abord, xamale julli ban dayoo la am ci lislaam. Lu njëkk mooy bépp décret bu jógee ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wala lépp loo xam ne Yàlla moo ko farataal ci jaam bi, doomu aadama mënu koo teggil doomu aadama. Loolu benn la. Te ñaareel mooy lépp loo xam ne ponki lislaam la, lépp loo xam ne ponki lislaam la, Yàlla ñépp la ci boole yamale. Amul ay jaamam yoo xam ni daf leen ko teggil ñeneen ñi mu sas leen ko. Loolu dafa faa ñu bàyyi ci xel. Lépp loo xam ne ci ponk lislaam wala ay jaamu Yàlla, ay farata boog, Yàlla ñépp la ko farataal ci ñoom, ñépp la ko sas. Amul ñu ngi koy sas wëlis ñeneen ñi, loolu amul. Léegi nag mën nañ la wax le ne la waaw, léegi bu ñëwee ci koor, jigéen bu gis mbaax wala comme dafa feebar, dafa dem ba màgget, comme yooyu ay xaalaat la yoo xamante ni exception da cee ñëw ci ki nga xam ne mënul, la chèque mooy ki nga xam ne mënul aj, exemple amul xaalis, ak ki nga xamante ni faqir la, mënul joxe azaka, ak ki nga xamante ni mënul woor ndax feebar wala mu gis mbaax ak yu mel noonu. Waaye ñu ngi wax ci kaawu ñi nga xam ne lii yëpp dalu leen, lii ni yëpp dalu leen. Comme su boobaa loolu lu war lay doon ci ñoom. Ponki lislaam yi nag am ci yoo xamante ni ñëpp a ko mën. Duñ ne noonu nit ki day xaar ba mën ko, déedéet. Lu ci mel ni ñaari baatu seere, loolu duñ ne nit ki day xaar ba mën ko. Julli tamit duñ ne nit ki day xaar ba mën ko. Woor kazalika, lu dul ci ki nga xam ne nuñ ko waxee ku feebar wala ñi nga xam ne charia boo ne bu amee lu leen dal bu ñu woor, lu ci mel ni jigéen bu gis mbaax wala yu mel noonu, wala koo xam ne yaramam attanul mayu ko mu woor. Waaye bu ñu ñëwee préciser li nga xamante ni moom mooy julli ci boppam, julli dafa nekk ponki lislaam boo xamante ni Yàlla borom subhaanahu wa taala ñëpp la ko sas, amul ñu ngi ko digal bàyyi ñeneen ñi. Mu ne yonent sallallahu wax ci benn xadis sax mu ne salli qaa'idan, salli qaa'idan qaa'iman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa ala janb. Na nga julli taxaw, soo ko mënul na nga toog, soo ko mënul na nga jullee wet wala nga jullee njaaxanaay. Même nee nañ ko feebar sax ba nga xam ne mënul toog sax, na mu tëddee noonu te mënul jóg, noonu lay jullee. Ko gis Yonent sallallahu alayhi wasallam bu demee ba ne ku feebar islam bu demee ku feebar tëdd ci lalam sax dafa war a julli ci position bi nga xam ne moom la nekkee mu jullee noonu. Comme waxuma la ak ki nga xamante ni moom loolu dalu ko, comme nga xam ne comme islam julli dafa sérieux, amul kenn koo xam ne danaa da koy teggil. Comme yaakaar naa di wax ci aaya alquran ak i xadis yi nga xam ne dafa ñëw di wax ci warub julli, loolu yaakaar naa mbokk yu bari peeg nañ ko, mbokk yu bari xam nañ ko. Te tamit ñàkk julli kéefër la boo xam ne amul benn borom boo xamante ni moom moo ci wuute, ndax xadis yi Yonent sallallahu alayhi wasallam leer na ak aaya alquran yi.
Ci xadis yooyu lu ci mel ni al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu nekk suñu diggante ak yéen moom mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Ñaareel bi, bayna rajuli wal kufri tarku salaa, diggante nit ki ak muy nekk yéefar mooy mu bàyyi julli. Loolu dafa leer. Ñetteel bi, beneen bi moom mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala, day xool waa safara ne leen maa salakum fi saqar, lan moo leen tere julli? Qaalu lam naku mina musallin, ñu ne daawuñu julli. Yonent salaa wax ci benn xadis mu ne awwalu maa yuqdaa bihi yawmal qiyaama as-salaa, luy njëkk a àtte yawmal qiyaama moom mooy julli. Ñu toxal ci saxaaba yépp dëppoo di ku bàyyi julli yéefar la. Ku ci mel Abdullah ibn Shaqiq, comme ni ko Almarwazi inde ak ñeneen ci borom xam-xam yi, mu ne kaanu laa yarawna shay'an tarkuhu kufr illa as-salaa. Ñoom saxaaba yonente bi amul leen lu ñu gisoon ni ku ko bàyyi, nit bi bu ko bàyyi yéefar la lu dul julli. Kon loolu nekk ay mbir yu leer yoo xamante ni mu ngi tegu suñu kanam. Comme mu nekk dëppoo ci borom xam, lu ëpp ci borom xam-xam yi, ëpp nañ ay junni ñoo toxal dëppoo ci ku bàyyi julli yéefar nga. Amul kenn ku ci wute. Mboolee mi kuréel yi, ba ci kuréel yi nga xam ne sax du kuréelu ahlu sunna, ba ci achaira yi, ba ci sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy qadriya yi wala ñeneen ak ñeneen. Comme julli lu war la, amul kenn koo xam ne da koy wàcc. Yonente bi salaa sallam mënul teggil kenn julli. Moom mooy ki Yàlla yónni. Kuy baax moo la gën a baax, kuy nekk waliyu moo la gën a nekk boli. Moo yonente bi salaa sallam amul benn saxaabi boo da koo xool ci saxaaba ne lay yéen teggil naa leen julli, tuddee ko ay xaqiiqa ak ay yëg-yëg ak dañ may deew ak loolu lépp ay tappale yoo xam ne dañ ko indi. Ñay tere nit ñi julli nag ñaar lañ. Kenn ki moom bëgg na wone ab dooleem, bëgg na wone ab darajaam. Ci wone dooleem ab darajaam boobu nag day bëgg a won ni moom am na ci ay daraja yu ko Yàlla may yoo xam ni mën na teggil nit jaamu Yàlla. Parce que suufiya boo demee loolu jaay daraja wala jaay martaba ci ñoom loolu da cee bokk, maanaam teggil nit ñi jaamu Yàlla. Loolu boo demee ci ñu mel ni ñoom Qushayri, ñoom Kasaani, ñeneen ak ñeneen, day gis yu mel noonu dañ koy faral di junj. Ibnu Arabi, Ibnul Farid, Tilmisaani dañuy bàkkoo ñàkk jaamu Yàlla, dañuy bàkkoo ñàkk jaamu Yàlla. Comme julli lu war la, képp ku bàyyi julli yéefar nga ak noo muntu toll. Moo xam dañ lay wooyee sëriñ, moo xam dañ lay wooyee kilifa diine, moo dafa am tariixa booy askanoo. Soo jàppee ni julli wàcc na la, génn nga diine lislaam. Ka ko wax mooy ka Yàlla yónni ci ñun, gën ñoo xam lislaam, gën ñoo xam lu dagan ak lu araam, gën ñoo xam kéefër. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax mu ne alahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. Kóllëre bu dox suñu diggante yéen mooy julli, ku ko bàyyi yéefar la. Comme leer na naka la ñu bàyyee waxu yonente bi nga xam moom la Yàlla yónni ne in tuti'uhu tahtadu, boo leen ko toppee ngeen jub. Waxaat ne wa atiu rasula la'allakum turhamun, na ngeen topp yonente bi boo leen bëggee ñu yërëm leen. Naka la ñuy bàyyee waxam ginnaaw ba fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee ba ay siècle siècle, benn doomu aadama ñëw naan ñu moom kat julli da koo wàcc, am ay mbooloo yu ko topp, ñu bëgg a topp wax jooju, bàyyi li nga xamante ni moom la ka Yàlla yónni ci ñun, gën ñoo xam diine lislaam wax. Comme loolu ay caaxaan la. Kadul julli du jullit, buñ ko rombee waruñu ko nuyu, bu deewee waruñu ko ñaanal, te waruñu ko suul fa ñuy suul jullit ñi. Li mooy li nga xam ne mooy waxu borom xam-xam yi, wallahu a'lam.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha, suñu ñaareelu laaj mooy ndax ngëm Yàlla lañ war a defar ci nit, tawhid dañu war a def ci nit ba pare, wala nit ñi dañoo war a yittewoo di tabax ay jàkk di ci def milliard te nit ñi tawhid nekkul ci ñoom? Lan lañ ci war a njëkkee, tabax jàkk yu rafet yi, wala dañoo war a saxal, dañoo war a Jàngal nit ñi tawhid ba pare doog a dem def jàkk yi rafet wala déet? Lan lañu war a def?
Naam, ñaareel laaj bi, Cheikh Moustapha, la shakka ni borom subhaanahu wa taala dafa dégg la ñu taxawal ay jàkk, ndax ay jàkk ci la ñu mën a joxe li nga xamante ni moom mooy ñaareel ponk lislaam, te islaam dafa digle ñu amale ko ca jàkka ya. Borom subhaanahu wa taala wax ni warka'u ma'a raaki'in, na ngeen julli ànd ak ñooy julli ca jàkka ba. Borom subhaanahu wa taala waxaat mu ne wa innama ya'mur masajid allah man amana billahi wal yawmil axir wa aqama as-salaa wa aata zaka wa lam yaxsha illa allah. Ñi nga xam ne ñooy jóg di toppatoo jàkka yi, di amal ay jàkk, di taxawal ay jàkk, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ak bis penc, di taxawal julli, di joxe azaka, te ñooñu duñu ragal lu dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Naam. Waaye nag bu fekkente ni dañoo nekk dëkk boo xam ne amuñu muskila ci ay jàkk, amuñu problème ay jàkk, daanaka koñ boo dugg am na ñaar ba ñett ba ñeenti jàkk. Yaakaar naa problème boobu ñun amuñu ko. Waaye bu fekkoon ne nag dëkk boo xam ne wala koñ yoo xamante ni jàkka yi day sorante, day jafe nit jóg dem fa, su boobaa islaam danaan nañu gaaw amal ay jàkk, ndax jàkka yi mënut a ñàkk, ndax dafa am ponk lislaam boo xam ne bés bu nekk dañ koy joxe, te fuñ koy amale ñu daal di koy digal góor mu daal di koy joxe ca mbooloo ma ca jàkka ja. Comme ci anam boobu moom nu ñu mën a def rek ba amal ay jàkka lu baax lay doon. Waaye su fekkee dañoo nekk dëkk boo xam ni amuñu fa muskila yi jàkka, amuñu fa problème mu jàkka, jàkka yi muy fees fees dell ci koñ yi, bu ñu noddee fajar sax yow da ngay am problème ban noddukat ngay topp, kan ci kan ngay jëfe sunna. Waaye dëkk boobu ñu seetlu ni bakkaar bi nga xam ni moom la Yàlla gën a bañ, bakkaar bi nga xam ni mooy menn bakkaar bu Yàlla ne ku ci faatu du la jéggal, muy bokkaale. Nga xam ne nit ñi ñu ngi jébbalu ci ay nit, ñu ngi jébbalu ci ay sëriñ, ñu ngi jox seen bopp àdduna ak alaaxira ay sëriñ, ñu ngi mbëkkal ay sëriñ di leen sujjootal, jël coobare bi nga xam ne Yàlla lañ ko war a delloo, Yàllaa ko moom, di ko delloo sëriñ bu soobee sëriñ bi lii dina am wala lee du am. Ba sax ñenn ñi dem sax ba jàpp ni alaaxira sax sëriñ boobu mooy ki nga xam ne moo leen di wallu. Bu ñu àggee foofu nag, lu gën a Yàlla lu ñu war a gën a jiital kay moom mooy leeral nit ñi jëmmi bàkkaar boobu, monte ba ca nekk ak gravité ba ca nekk, ba nit ñi mën koo moytu, ba nit ñi mën koo sori. Taxaw nag leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy tawxiid, moom mooy wéetal Yàlla. Xamal nit ñi ni lii ñu jël jox ko seeni kilifa yii ak seeni sëriñ, Yàlla wuñ ko te ab kéefër la. Loolu nag dama jàpp ni rëlu du'aat yi la ñay woote ci yoonu Yàlla, ndax ki nga xam ne moom tawxiid xamu ko, xamul bokkaale, lu mu xam moom mooy puukarante ci ay jàkk, loolu la xam, rawalante ci ay jàkk, ndax loolu moom mooy problème li nga xam ne moom mooy bidaa. Ndax léegi ku nekk li ngay bëgg rek mooy ñu ne sama tariixa ñoo gën a amal jàkk bu gën a rëy ci dëkk bi, wala jàkk bu gën a rëy ci Afrique, wala jàkk bu gën a rëy ca Afrique sow jant. Day tariixaay sàngam de ñoo fa ëppale jàkk, wala ñoo fa gën a rafet la jàkk, wala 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 wala. Mbir mi foofu lay dellu. Léeg-léeg ba da ngay gis ni yéene bi ci amal jàkka puukarewu lay doon ak parparloo lay doon, waaye nekkatul amal jàkk ngir ñu fay wéetal Yàlla. Te jàkka yi, te jàkka mooy lu njëkk ci wéetal Yàlla, ndax jàkk wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahadan, jàkka moo gën a yàllu ñu wéetal fa Yàlla. Yàlla yi jàkka yi jàkka Yàlla la, bu leen fa woo keneen ku dul Yàlla, bu leen ñaan keneen ku dul Yàlla. Léeg-léeg gis koo xam ne day puukarewu ci ab jàkka ba mu amal, fekk kàddu kéefar ak bokkaale yu muy génnee ci làmmiñam, ci ñaam làmmiñam du ko jëriñ dara. Jàkka jooju gis nañ Nit koo xam ne day taxaw ne yowmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko da wuy sama sëriñ. Tey ñooñu la ñuy gis ñuy puukarante wu ci ay jàkk. Fekk am na leneen loo xamante ni moom moo leen war balaa jàkk yooyu. Moom mooy loolu mooy lan? Defar seen pas-pas. Moom mooy tawxiid, nekk ay jullit d'abord. Ndax yenn wax ku koy wax moom nekkoo jullit, ku gëm yenn gëm-gëm yi nekkoo jullit. Bu yoboo nga taxawal ay mille jàkk, bu yoboo nga am ay milliards jàkk, du la amal njëriñ. Moo ne dem salaa sallam, Yàlla bu nga jëkkee yónni ci defar pas-pas yi la ko yónni. Yonent salaa sallam nekk na Makka di woote ci wéetal Yàlla ak bàyyi bokkaale. Ay ati ati at muy doog a rañaan kaw asamaan, Yàlla di doog a farataal ci moom julli. Ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala xam na solo bi nga xamante ni moom moo nekk ci wéetal Yàlla. Xam na ni wéetal Yàlla bu saxee ci xolu saxaaba yi, après dañuy jox jàkka yi seen yitte. Moo tax loo ciy gis ñoom ñooñu di amal jàkka yi sax duñu dem jàkk. Bokkaalekat saa yoo tabaxalee jàkk, tabax na ko waaye moom du dem jàkk. Xoolal bokkaalekat yëpp, magum bokkaalekat yëpp nga xamante ne dañuy puukare woo ci ay jàkk, du ñu julli ji jàkk. Wala ñenn ñi bu ñu julli jee leelee la juma moom waxi noppi, aljuma moom waxi noppi. Lan moo tax? Parce que base bi nekkul seen xol. Base bi moom mooy wéetal Yàlla, base bi moom mooy tawxiid, nekku fa. Moo tax jàkk yooyu du lay amal njëriñ, ndaxte dafa war a am loo xam ne moom nga defar ba pare, pare xol bi di nangoo dem jàkk. Moom mooy lan? Nga def ci xol bi wéetal Yàlla, génnee ci xol bi jaamu keneen ku dul Yàlla. Su paree nag leneen li nag doog a yomb. Comme wallahu mustaan.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Alpha, suñu laaj bu mujj mooy naafale yi nga xam ne dañ koy joxe ay lim ci alquran, ne lim yi la ñuy jàng bët bu set, ñuy séddale ko ba weeru koor wi jeex, ndax loolu am na cëslaay ci diine? Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Amma naafila du jour yu joxe ci weeru koor, nga gis ay ña ñuy woowee, ñenn ña ñuy woowee oustaz nekk ci rajo yi ak télé yi di joxe ay naafila du jour ci weeru koor gi yëpp. Bés bu nekk ñu génn ñu ne tey naafila du jour bi nangami rakka la, rakka bu nekk faatixa ngay jàng ak nangami saar, soo paree nga tëjee ko nangam ak nangam. Yooyu noonu amul cëslaay ci diine, lu ñu créé la ci diine ji, bidaa bu ñu sos la, amul. Du loo xam ne alquran la, du loo xam ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, du loo xam ne saxaaba yi ñoo ko jëfe, du loo xam ne taabi'uuni la, du loo xam ne ñeenti imaam yi la, ñeenti ngir yi di Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad ak Abu Hanifa, amul. Ay ustaas daal ñooy toog ak i nit rafetlu bind wala rafetlu génn ci télé yi ak rajo yi commencé di wax. Ndax Sénégal créé daf leen a neex, te ñenn ñi ay waxkat lañ yu ñuy jaawale ki boromi xam-xam. Waxkat nag il faut chaque jour muy créer la muy wax, il faut chaque jour muy créer loo xam ne da koy joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor ak lu dul weeru koor, lu gën a wër moom mooy da daan julli 11 rakka suy naafila, wala yenn riwaaya 13, 11 wala 13 da daan julli. Tey ñenn nag ci salaf daan nañ julli lu ëpp loolu. Mooy nit ki tànk naafila la, julli guddi la, mën na julli li nga xamante ni moom loolu la bëgg ci naafila ci ay rakka, waaye mu tëjee ko witr, mu tëjee ko witr. Waaye lu gën a wër ci Nabi sallallahu alayhi wasallam moom mooy 11 wala 13, 11 wala 13. Tayib, amma nag lii nga xam ne moom la ñuy gis Sénégal, bés bu nekk ak ay naafila boppam ak ay naafila du jour yoo xam ne tey dañ la naan 15 la, ñu ne la 15 bi rakk bu nekk fatiha ak juróom-ñaari inna anzalna wala juróom-ñaari qul huwa allahu ahad. Yooyu moom lu bees la, lu ñu sos la, amul kenn ci salaf ku ko jëfe, du yonente bi, du saxaaba yi, du taabi'uun yi, du ñeenti imaam yi, amul.
Ñaareel mooy amul benn julli boo xam ni dañ cee digle ni boo taree Faatiha teg ci nangami saar, maanaam saar bu nekk jàng ko nangami yoon, saar bu nekk jàng ko nangami yoon. Comme ñu ne la ab julli boo xam ne boo jàngee Faatiha jàngal juróom-ñaari qul wallahu, loolu amul fenn fu mu sax. Julli boo xam ne da nga koy julli, ñu ne la julli bii kat saar bii nga siy jàng, saar bii répété ko nangami yoon, loolu amul, saxul fenn, amul fenn ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy julli, yonent saa dafa ne jàngal la gën a yomb ci yow ci alquran. Li la Yàlla booy naafi la jàngal li nga mën ci alquran. Moo tax ba waa ji ñëwee yàq julleem, yonent saa di ko jàngal julli, da ko ne waqra maa tayassara ma'aka min alquran, na nga jàng la gën a jàppani ci yow ci alquran. Comme jeex na, lii kese la. Nit ki buy naafila la gën a yomb ci moom, la gën a jàppani ci moom ci alquran, loolu lay tari. Ñetteel bi mooy islam dafa indi buntu yombal boo xam ne ñoom yombal boobu ñu ngi koy deñ, ñu ngi koy dindi. Ñoom ñooy di joxe seen naafila du jour yooyu. Islam dafa ne nit ki na jàng la gën a jàpp ne ci moom ci alquran. Yow nga ñëw imposé ko ne ko déedéet, li nga war a jàng mooy saar nangam, saar nangam da nga ko war a jàng juróomi ñaari yoon. Léegi su fekkee mokkalul saar boobu ngay wax nag, saar bi nga ko jox, bi nga ko imposé ne ko jour boobu moom nga war a jàng ci naafila yi, bu fekkee saar boobu moom mokkalu ko, indi loo ko ay coono, indi loo ko ay jafe-jafe. Moo tax bidaa ay jafe-jafe dong la. Lu gaa yi di wax, ku bàyyi sunna sonn, ku bàyyi sunna rek da ngay sonn, te loolu moom moo am finalement, ku bàyyi sunna da ngay sonn. Comme loolu warul te warul lu wul, loolu ay mbir la yoo xamante ni ay nit ñoo toog rafetlu ko ci seeni xel ak ci seeni bopp, toog di ko joxe. Sénégal nag dafa leen neex joxe ay dog, waaw, joxe ay dog moom loolu dafa leen a neex, dañ ko bëgg ci seeni xol, waaye loolu saxul. Lu gën moom mooy topp njubu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax jaamu Yàlla ci ñaari condition lañ koy nangoo. Bu si njëkk moom mooy sellal, ñaareel bi moom mooy nga toppandoo ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci loolu lay wër, bu dul loolu, loolu du wër. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.